Wala doo dara. Ñun bu ñu nekkee ci suñu liggéey sax dañuy tiit, parce que dañoo bokk ci njabootu Serigne Touba, am ay kilifa ba bu ñuy def dara dañ leen di sóor ci lu bari. Dañuy tuub rek di jéggalu Yàlla suñu borom, waaye ba ñu bëggee métier mi di ci dugg, dañoo waat ni cigarette sax duñ ko ci dugg. Kon dañuy sant Yàlla, parce que mënoon nañ koo waat, Yàlla xiir ñu ci ñu di ko def. Kon it duñ ci mën dara, parce que gënuñu suñuy morom. Waxuñu lii dafa bon, waaye dañ cey jël ay décision, parce que biñ ciy dugg lii dafa metti trop. Waaye nit ku ne deret moo ko tooñ. Man Khady Seck ma jur. Khady Seck, Thione Seck nàmp jox ko mu nàmp. Khady Seck pare, Mapenda Seck sës ci moom rek. Macha Allah, je touche du bois, bëgguma lim ba ca moccor ma ca Amérique. Kon ñun lii xamuñu sax luñ ci dugal, waaye buñ ko jàngatee dañuy xam ne deret moo ñu ci dugal. Waaye suñu métier bi dafa bëri ay risque trop, ndax kii day suñu jigéen, métier boolewuñu. Dañoo judd man ak moom bekk bokk benn koñ bu ñu juddu, benn koñ bu ñu màggee. Yaayam nekk artiste bu mag, Aïda Ndiaye Touba. Moom it li ñu dal moo ko dal. Dafa judd rek fekk yaayam nekk ci aar, mu daan gunge yaayam ci aar. Yaayam fu ne dem na fa ci aar. Bu musaana dem di xool yaay ji ba mujj gi muy jekki-jekki li yaay ji di def muy aw nit ñi ñu yuuxoo ko tàcc. Mujj gi mu teel a bëri ay supporters, teel a bëri ay fans. Bu ma nee koñu Ñuule Mbay ni koñu ODB, moom xam na ni lépp fa la tàmbalee. Sama mag Ami Collé Ndiaye moom mii fa la nekkoon. Kër Maas Ndiaye ak kër Aïda Ndiaye Touba benn, ñu yorandoo màggandoo. Yàlla dogal got ci laa mbay mi nekkoon Pikine di dëkk ak ñoom Adama Ngom ak ñoom Moussa Paté, ñëpp teel koo bëgg. Mu ne xale bu ndaw, teel a bëgg ba bëri fans. Ndiolé dama naan sax xoolal, moom xam na li may wax. Fu mu mës a dugg fu ne toj fa, nit ñi bëgg ko. Ñu ëlbatiku dajewaat ci Malick Ndiaye fara cal-cal, papay Moussa Ndiaye bi toog fii léegi. Malick Ndiaye di maam ci man, bëggal ko boppam. Ndax Ndiolé bi mu ne xale ku ko gis bëgg, ndax boobu mën naa fecc, mën naa taasu. Macha Allah, je touche du bois, teel a bëri bay, fu mu dugg toj ko, nit ñi teel koo supporté, mu teel a am classe. Tey dinaa wax tey loo xamante ni àdduna mos ñu koo xam. Ndiolé man ak moom ñoo daan teg ngir pour mu dugg Ramadaan. Ma wax leen ko tey, man mii maa daan tegal Ndiolé Tall ngir pour mu dugg Ramadaan. Koroog ba mu bëggee ànd ak Wally Seck duo, man mi la woo nii ma damaa def benn morceau ba pare ci studio Laye Diagne, teg naa témoin yi ba pare, mais dama bëggoon Wally Seck ñëw way ko. Ma ne ko kenn du ko yëg, xaaral interprète taal sama oto timis, xam naa Wally heure bi muy yeewu, fekk ko fa, ñett ko, teg ko ay dil, ni ko Ndiolé nga ci studio ba, jiit leeg moom ñu ñëw ba fajaa studio Laye Diagne, fekk fa Modou Ndiaye. Koroog bi ñu duggee, mbégte Ndiolé dafa sax tuur ay xéwal. Wally teg ay témoin ba pare, yëkkati xaalis bu bari, mu ne ko déedéet. Wally ni ko mari lii moom mu war, maa koy clip lu amul seede baaxul. Ni ko wool Pape Didier wala Pape Didier woo ko, maa koy clip. Ki dama bëgg ñu xam ni àdduna man amul kenn ku ma àdduna di boole, rawatina aar bii nga xamante ni xam naa ni heure bu ci nekkee seytaane ngi taxaw ci sunu wet. Mu def sa paradi bi mooy sa parara, mu génn wër àdduna. Bu ñu waree dem Gambie, ma woo ko ni ko Ndiolé, heure départ bi lii la, waaye du ñu yëg de, kenn du ñu yëg, maak moom ay teg dil bi de. Heure Gambie heure bii la, oto bi fii lay gaare, bis bi fii lay gaare, ñëwal. Bu ñu waree dem Paris, ma ne ko jour sàngam la ñuy dem, ñu àndandoo. Kii dañoo bokk ndey bokk baay. Waxuma la aar Ndiolé, xam nga bëñ ak làmmiñ a dëkk, parce que ñun ñëpp dañuy xuloog suñu jabar yi, dañuy xuloog suñuy mag yi, dañuy xuloog suñu lépp. Bu Yàlla defee sax ma dégg sax ni Moustapha mi xaw na ko mere sax, dama koy woo yàq ko lu ma neex, ni ko defal nii, defal nii, defal laa. Mu wax ma li ko naqar yëpp, ma ne ko waaye Moustapha mooy sa kilifa te moom référence la ci sëy.
Parce que nag bi mu jàppee Moustapha bi ba tey bàyyiwul. Ma dolli ci man Mbaye Sy Ndiaye, aw ma doomu aadama ci nit ku may xool di am ak yow benn xaar ma Yàlla. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Te bu fekkee ni am naa kenn ku may xool ci aar mu may déranger, Yàlla na ma Yàlla suñu borom alak ci aar. Alak laa la wax, alak. Billaahi, non, parce que Yàlla xam na li may wax. Man xol bu set lay ànd ak ñëpp. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Taalibi Sëriñ Fallu la. Sëriñ Seexuna Sidi nag mooy sama sëriñ, parce que yoonu Sëriñ Touba dañ ko teg ci wasila. Ma juddu fekk sama papa mu nekk ci Darmanko yi. Sëriñ Fallou Amar moo nekk sëriñam. Sëriñ Fallou Amar mooy nijaay ci Sëriñ Seexuna Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdoulaye. Ma jébbalu ci moom ndax ci kër Sëriñ Fallou Amar fa la juddoo. Maa ngi jébbalu ci kàddu gi, fa la màggee. Ma nekk première taalibe bu dëkk fii ci Dakar. Te rus naa sama kilifa yooyu di ma gis ci lu neexul Yàlla suñu borom. Te bu ma wéetee nag maag Yàlla. Te bu fekkee ni dinaa xool kenn ci aar nga may jaral lenn wala may xool dara, balaa Yàlla di faat na ma njëkk a faat. Bu fekkee ni dinaa xool kenn ci aar di xool dara ci lu bon di la ko yéene, Yàlla ma Yàlla toroxal ba ma ni tot. Man damaa judd ci aar, màgg ci aar. Ma xool aar mu xaw a mel ni ay caaxaan, ndax boo koy def sax dañ naan la wuti liggéey, wala ñu foog ni kii c'est un vaurien. Bi ma ciy dugg, sama yaay xoolal dafa jooy ba sonn. Xaaral xaali xaali, sama yaay dafa jooy ba sonn ni ma dama laa fayal ngay jàng, nga xëy ni da nga bëgg dugg ci aar, rawatina dëgg sabar. Yow da nga maa bëgg a toroxal, da nga maa bëgg a suloon. Ma ne ko yaay, lii du ma ci tux, du ma ci naan, du ma ci def lenn lu neexul sama borom, ndax ñun Mass Ndiaye ñu jur doonoon alkaati, te ku ne xam na alkaati yu njëkk yi kenn ñemewu leen. Moo tax xamuñu tux cigarette, xamuñu naan. Macha Allah, je touche du bois. Bu fekkee ni mës naa def dara ci aar, li des ci sama dund Yàlla na Yàlla alal. Xalaatuma ko sax, duma sax genre boobu. Waaye damay wax rek pour doomu aadama yi, parce que ñun dañuy làqatu sax di dugal ay nit, di teg ak ñoom ay deal pour ñu ñëw fekk si ñu Ramadaan, parce que li ñu yor nag géej la, dafa yaatu trop. Waaye nag moomu nit ñi mënuñoo fexe ba di mbalax muy neex sa seytaane du ñëw. Ah, nit mën nañoo bëgg a tëgg avant Adidas Arena, duy ko mu fees dell, ñu jóge ci loolu, amul benn jour bu ñu noppalu di tëgg muy neex te du am cat loo xamante ni bis dana xëy ñëw dugg. Des na ca kanam. Ñun ku boot bukki xaj boobu wax ja ma nga ca kanam ñëwagul, mais dañuy ñaan Yàlla rek bis bu ñuy wax mu bañ a nekk loo xam ni dañ naan a dëgg la wala ñu ni a cam, kenn duñu ci gis. Parce que doomu aadama gis nga fit fii ñëpp ko man Pikine laa juddoo, yaroo fii, màgge fi, fit kenn mënu ma ko ëpp. Barke Mamadou Fadel mi ma bëggul lu moom, kenn gënumaa tàng. Xoolal jant bi boo ko wàccee woon maa ko gën a tàng, te nit ku tàng day moytoo tooñ. Man rus naa di wax ak nit ngay wax te du ma wax. Moo tax lu may def rek dama koy teg ci yoon. Xam naa ni nii may waxee tey sax Sénégalais yi xamal wuñ ma noonu, waaye juste que des fois te bu dul woon ak sama jigéen ji du ma leeral, parce que aar bu fekkee ni chaque jour nga bëgg a leeral, xoolal da ngay mujj. Waaw, te loolu ñun du suñu cër, parce que bu fekkee ni lu waay di wax merci na ko wax, lu ñu waay di juger na ko def, waaye ñun bir na ni ñu duñu mooy Yàlla. Xoolal li may wax nii, boo ko tegoon tey jii artistes yu bari, xoolal billaay li may wax nii di ko wax, duñu mooy Yàlla, duñu def lu bon. Sama jabar ji ma takk ñaareel, dañu xamante 20 ans, 20 jours, mu xoolee ma lool, ma koy gërëm nag di ko sant, parce que waxaguma ci moom Yacine Sarr, mu ne xale bu baax, xale bu ma bëgg, ma bëgg ko, ñu daje. Waaye Yàlla suñu borom mënoon na maa xiir ci ma gis ko bëgg ko, Yàlla xiiroon ma ci lu bon may àndandoog moom. Te tey artiste foo gaare benn yoon ñaar ñu ni diw fii lay ñëw, te bu boobaa way wii may taxaw tey jii di ko wax du ma ko mën. Ma ne ko man kilifa laa, parce que kilifa du ci aas, waaye bu la Yàlla sunu borom maye boo rombee ñu ni diw nga ne da ngay moytu ñu lay gis ci loolu lay xeebee. Man aw ma fréquentation, xam nga fu may fréquenté? Sama kër, samay jabar ak sama njaboot. Bu ma see jiw dinaa def le tout, yàpp moom fu mu nekk dinaa ko jënd, ñu teg ko ambiance pour rek bañ a dem fenn, parce que ñun loolu la ñu fekk suñu papa mu di ko def. Waaye man kii bu dul woon aar sax, aar bu ñu boole, ndax sama jigéen la, sama xarit la. Ñu bokk nag suñu Sëriñ Fallu Mbàkke, mu bëgg ko lool, te Sëriñ Fallu mooy tànn ay waayam, ay waay sénégalais. Damay wax pour yu mel nii bu amatee ñu bàyyi ñëw bu xaaral tuuti, parce que li may wax tamit, li may wax lu am solo, ñu bàyyi bu di dégg tëll rek ni damm na. Koroog bi may génn tey moom génn ma pour dara de, damaa xam sama diggante kii moo taxoon moo doon wax ni Ndiolé damaa bëgg mu génn, maak moom yëpp dañoo waroon génn xamal sénégalais yi dara xewul te dara du xew. Man ki gën a ndaw ci aar ba ki gën a mag du ma am ak moom problème, cër laa xam, respect laa xam. Yàlla Yàlla guddal sa fan. Kii sama xarit la, ma bëgg ko lool. Premier jour ba ma ko gisee mu def morceau ànd ak Pape Diouf ni kas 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 tu barke Seydi Nawet laaj ko, dama ko woo téléphone. Ndiolé faa nga sànni ñaari baat.
Léegi jërë ngeen jëf.
Waaw, toog leen, toog leen, toog leen ci ginnaaw ñu jël.
Mbay, jërëjëf. Ñun lii ñu def rek moo ñu war, parce que defe naa ne c'est la famille. Li ma wax bërki démb, gis nga ñii ma tiim ñii di ma filmer, ñoom xam nañ ne sax ñi meew ma leen, parce que man du ma wax internet. Ñoom xam nañ loolu ci man.
Loo wax mu jooy.
Non, ñoom xam nañ ne bu dajeeg man fenn bala ñu may jël dañ may neexal di ma rawee, te xam nañ ne ba ñu ma di wax ci ñoom, mais bugguma ko changer samay wax, bugguma ko tourner samay wax. Yow sama frère la, Fallou sama rakk la, lépp lu may def ci aar sax kóolute bu ma am ci yow mooy waral ma la koy yónnee ne la mbay déglu lii nga déglu apprécier baa nga ne ma dindil lii defal lii. Diggante Mass Ndiaye ak Aïda Ndiaye Touba ak Khady Ndiine sama yaay benn la, fu dara xajul dara xajul. Man ak Mbay Si du jote, te ki ne Mbay Si awul Ndiolé waxu ko pour toroxal Mbay Si, da koo wax pour man ak Mbay Si nañ diyyoo teg.
Non, non, eh, garaawul waay.
Comprendre nga?
Déedéet, non, non, garaawul.
Li Amady bëgg nañu ko def mooy amul lu ñuy expliquer, amul lu ñuy wax, waaye dama bëgg ñëpp xam ne Mbay Si ak Ndiolé du ñu jote te du ñu mës a jote, ndax ñun amuñu ku dul Wally Seck, ñun amuñu lu dul Mariasine Mbaye Sy Bigué, mooy sunu patron, mooy sunu càmmiñ, moo ñu bëgg ni ñu mel tey Wally ñu ko def, moo tax fu ñu nekk ñu fonk ñu. Dama leen di ñaan yal na Yàlla guddal fanu ñëpp. Man dama koy dagg teral teral nag sama càmmiñ, teral sama càmmiñ, ndax man tey yow lu ma am Ramadaan yow la, su lu ma xajalee Ramadaan yow la, ndax ci yow laa jaar ba mën a ñëw.
Non, nag da ngeen di
Kon yal na Yàlla def jàmm. Noo wax man ta ñàkk, parce que bu ñu baax ñi dajee lu gàtt li ngay wax leeral pour ñi nga xam ne ñi ngi ci suuf di ruube noppi, parce que bari nañu bari su problème amee seen téléphone la ñuy jël naan diw nii la mel, diw nii la mel pour yàq, waaye ñoom dañ leen di bàyyi ak Yàlla. Yàlla dina leeral lépp. Yàlla xam na xolu mbay, xam na xolu Ndiolé, xam na xolu ki tax ñiy ñëw ci moom muy Mariasine. Dañu koy sant di ko ñaanal gudd fan ak wér, ndax am na lu dul moom. Mbay yow sama càmmiñ nga joxal ma ko lii nga ma fi jox, ma teg ci leneen jox ko. Waaw, parce que moom laa am. Yow ak jéen nii Su ma paree teel ma.
Cey Ndiolé, teraanga yàgg na ci yow. Ndiolé mooy teral càmmeñam. Yal na sa jàmm yàgg. Jërëjëf. Naam jikko Ndiolé, naam jikko xuloo sa portable. Waaye yes, toogal tuuti. Waaw.
Waaw, damay wax tuuti. Waaw, toog leen, toog leen. Xam naa ne fi ne ay audio rek ngeen bëgg. Waa dimbali ma rek, damay wax nag ci sama rakk ji Wally Seck. Damay wax tuuti ci sama rakk ji. Waaye yéen man lii Wally am, bàyyam Thione Seck ko njëkk a way fuuf, daw na ci ba sonn, mën a way lool te teewu ko. Wally moo téye musique sénégalais, ku bëgg ku bañ, ku mu neex ak ku mu naqari. Baayam Thione Seck daw ci ba sonn, ci way rek la yam. Ay baayam daw ci ba sonn, képp kuy faramaaren daw ci ba sonn, te yoruñu roi bi. Ñuy xeex naan kii nii la mel, di ne ci seen yi, di tukkee ka ñëw, di dem ci avion yi, duñu nelaw guddi, duñu nelaw bëccëg, di liggéey tey ba Wally Seck tee roi des arènes bi. Man may jaamu Wally Seck. Wally bu ko neexee, lu ko neex mu wax ma ko, lu ko neex mu def ma ko. Waaye Wally ak a xam sama fulla, ak a xam ni maa mag, xaaral tuuti ba, ak a xam ni maa gën a tàng ci àdduna, ak a xam ni man Yàlla rek laa ragal. Kuy am fulla man ngay dimbali. Sénégalais yi laa bëgg ñu noppali wax ji frenkulaay une bonne fois pour tout, ñu bàyyi seen yëf yi ñuy jéem a manigaas, foog ni lii caaxaan dina ko yàq, dara du ko yàq. Billahi wallahi wa taalaahi.
Ñun benn leader la ñu am, muy Wally Seck. Moom rek la ñuy topp, topp ñu kenn. Ndiolé Tall Jamaan waa demuma benn scène bu dul scène Youssou Ndour ak Maria Sow. Ratewuma benn scène, kenn rek laay topp.
Léegi nag damay gërëm sama docteur bii.